Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Johnny. Johnny.
Xamu ngeen.
Le grand champion.
Mais bëgg naa leen, ah, bëgg naa leen yéen ñi nekk fii yëpp, ku si mel ni Modou Mbaye, ah, grand Jelaani Puy. Ci si kaw nii kan la, Abou Niasse.
Jaajëf.
Waaye Abou Niasse, Omar ak Ahmed Anne, ah, Pël ak Gana, maa ngi siyaar ñëpp, ah, di leen bëggee yéen ñëpp, waaw, di leen kontaane, ah.
Incha Allah. Mais macha Allah, gars yi.
Ñu ngi lay delloo ziar champion, ñu ngi lay bëggee bu baax.
Voilà, bi Modou Mbaye waxee surprise.
Ñu ngi lay bëggee bu baax, champion bu mag bi.
Voilà, Voilà, mu ne yow sa loxo ngi ceeg lépp, vraiment gars yi dañ ci kontaan parce que lii rek lañ soxla si écurie yi quoi.
Modou Mbaye sama waay nga.
Ngeen ànd entraîné di am ay résultats yu baax, voilà. Donc loolu la gars yi, loolu day gën a neexal làmb. Waaw, day tax làmb gën a neex.
Waaw, loolu gis nga ama loolu moom lu rafet la ko, wax dëgg ne yàlla. Loolu ma Modou Mbaye ci suba lañ déggante nii, ñu wax si maag moom. Ma ne ko Modou Mbaye, loolu moom xoolal jarul sa wax, lu ma si mën naa ko si def.
Ay ndeysaan.
Waaw, tamit dama si remercier tamit saa kees tamit bu baax.
Macha Allah.
Ndax bu ko neexoon, su ma ko ñëwee di ko wax, danaan noo fi sa bala loolu bu si dugg wala affaire u mag a rax bu si dugg. Yaa ngi comprendre, mais dama ñëw wax ak moom, barki alxuraan tegu si baat. Barki alxuraan dama ko wax tegu si baat. Ndax dafa maa jox cër boo xam ne saa yi max moom duñ si gis a xoolante, max saa yi duñ si gis xoolante.
Ndeysaan.
Billaay wallaay, dama ko wax tegu si baat, mënul fi sa baal, amul problème, xaamu sol yére ñu dem.
Oh.
Ñu la ko ñu sol yére génn dem. Tamit di ci am remercier tamit magam tamit Balla Gaye bu baax.
Ndeysaan.
Ah, Balla Gaye tamit bu ko neexoon tamit bu ñu fi indee Sa Thiès mun naa doxalee neneen, ndax kenn tàggu ko ba ñu ñëw, kenn tàggu ko ne ko dañuy ñëw. Waaw, bu ko neexoon mënoon na cee demee neneen, mais moom tamit mu am grandeur, nekk champion, di ko wax comme tamit rek Sa Thiès raxam la, moom munu am ko ëpp Sa Thiès, Sa Thiès munu am ko ëpp Balla Gaye. Waaw, ñoom ñaar bu ñu jàppantee rek sa waay kenn bañ a dox seen diggante. Non, dañuy nekk si jàmm quoi. Waaw, ñun moom lu baax rek lañ ci bëggoon, ndax ñun moom bëgguñu lu gis lu ñaaw.
Waaw, lu baax rek lañ ci bëgg ndax lu rafet. Waaw, te Yàlla dugal na, Yàlla dogal na mu réussir. Waaw, loolu rek lañ ci bëggoon, wax dëgg na Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, di ci remercier gars yi, kontaan nañ ci trop. Modou Mbaye moom tamit initiative bu rafet la, ndax dañoo déggante vocal nii, doon waxtaan ci leneen rek, mu jékki-jékki ne ma Fils de Balla tey boo indee Sa Thiès di nga déglu rek, ma ne ko moo loolu problème, man lu ma si mën naa ko def. Dëgg Tamit bu baax, ndax moom tànku jàmm la si bëgg moom tamit.
Ndeysaan, borom xel bu rafet.
Wax dëgg Yàlla, bu ko neexoon mu invité Balla Gaye, mu ne duma woo Sa Thiès, mais deful loolu.
Dëgg la.
Waaw, mais kontaan nañ trop, wax dëgg Yàlla. Sénégal tey émission bi ñëpp a kontaan tey, ñëpp.
Dëgg dëgg.
Macha Allah.
Waaye ñëpp a kontaan tey, ñëpp, àdduna, surtout seen yaay, rawatina seen yaay, seen yaay gën a kontaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Seen yaay lii rek la doon sàkku, lii rek la doon sàkku, lii nii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ay doomam nekk si jàmm. Tey boo xoolee tey gis nga jarbaatu Balla Gaye tey ñëpp a dugg si émission bi tey, ñëpp. Jarbaat yi ñëpp a dugg wax, magam bu góor wax. Nga xam ne jàmm daal, jàmm dafa neex daal, lu dul jàmm jàmm ko gën.
Wallaay, yal na Yàlla dolli jàmm.
Waaw, Yàlla na jàmm yàgg rek, Yàlla na jàmm yàgg seen diggante rek.
Amin, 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 amin.
Loolu la ñuy ñaan.
Macha Allah. Ñu noonu, mais moom moo kàddu yi Fils de Balla wax la siy dolli.
Waaw, mais Mor, loolu moom tawfeex la.
Daa fekk noonu sa kaw aussi. Xam naa ne la ci bëgg nga dalu ji.
Tawfeex la. Waaw, di nuyu Abou Ndiassé, di nuyu Jëlaani Puy, champion bu mag bi. Mor Kase, Jëlaani Puy mën a bëre.
Jaajëf.
Modou Mbaye.
Te sax mbër.
Mor Kase, Jëlaani Puy mën a bëre.
Ma ne ko te sax mbër.
Cey boobu.
Mor Kase, ñi toj nañ làmb ji, ñii seen génération ñi toj nañ làmb ji.
Wallaay ndeysaan. Wallaay. Barki démb dañoo nekk live Ibou Laye Franc jékki-jékki mook Baye Ndiaye, Baye Ndiaye magu sentel.
Oh, champion.
Champion daanaan, wallaay ndeysaan, toj mbapat. Baye Ndiaye jekk parce que Franc ne leen Jéelaane yaag Baye Ndiaye dama bëgg ngeen ñëwal ñu si làmb démb, maanaam làmb démb. Ma ne Franc mi ku yeewu la.
Franc doful, Franc doful.
Waaw. Franc
Parce que xanaa il est intelligent.
Mais Modou Mbaye, félicitation, Modou Mbaye, félicitation sama frère, félicitation, kontaan nañ.
Ibulaay xarañ loo, mon ami, mon ami, maa lay bégee, kontaan ci yow.
Bulaay.
Non, sama xol sedd na, sama xol sedd na, billaahi.
Merci, merci, jaajëf.
Non, defal nga ñu lu ñu bëggoon ñun ñëpp, lu Sénégal bëggoon ñëpp, defal nga ñu ko quoi.
Ndeysaan.
Jaajëf, jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, billaahi, Fils de Balla tamit ku ci sonn la, Fils de Balla ku ci sonn la, xam naa ci dara.
Dëgg la, jàmbaar la.
Non, billaahi, Fils de Balla ku ci sonn la, ku ci sonn la quoi.
Dëgg la.
Yàlla na nekk lu fi loo xam ne dootu fi amati ba mukk. Déggoo rek nekk seen diggante.
Allahumma amin, amin ya rabbi. Amin, amin.
Jàmm rek nekk seen diggante quoi. Jàmm rek nekk Géejawaay.
Amin Ibulaay.
Xam nga ñun loolu lañ ko bëggee quoi. Ni Parcelles mel nii, wallaahi man su ma sañoon gox yëpp noonu la ñuy mel mu neex.
Balla Gaye kontaan nañ ci suuf de.
Wallaahi, wallaahi kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Jëlaani Puy, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Dama doon nuyu Modou Mbaye rek.
Jaajëf gra Ibulaay, Ibulaay, maa ngi lay nuyu di la ziar, doxalal.
Ibula, waaw, Mor Kassé di nuyu Jelaani, di nuyu gars yi, di remercier Fils de Balla parce que moom maa lay bëggee champion Fils de Balla parce que moom xalaatam dafa sell quoi.
Momo. Momo, maa ngi lay nuyu di la bëggee. Jaajëf mon frère. Ndeysaan.
Moom it bokk na ci sama xaritu mbër yi nga xamante ne dañuy jokkoo, dañuy waxtaan, dañuy toog lu yàgg, parfois toog échanger ci téléphone.
Ndeysaan.
Mu nekk sportif, nekk jàmbaar, xam nga, ñu ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm parce que biñ ko waxee aussi moom bu bëggul woon jàmm am aussi du ko dox.
Amiin ya rabbi.
Mais dama ko wax rek dama moo yaa ngi wax lu garaaw loolu, xaaral ma jéem ko dox, maa ngi lay revenir aat. Te ci journée bi à chaque instant ñi ngi doon déggante, ñu félicité ko, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm. Di wax Mor Kassé jàmm ci la lépp xaj.
Amiin ya rabbi, amiin, amiin.
Wallaay ndeysaan.
Mor Kassé, nañ nit ñëpp jéem a bokk ndey ak bàyyi.
Wallaay ndeysaan.
Affaire bi yàggul, àdduna yàggul. Ñun ñëpp dafa am benn mission rek buñ fiy dox si. Mais mission boobu nañ fexe ngir Yàlla buñ jàkkaarloog suñu borom, li baax li na ëpp lu bon li.
Ah waay, amiin, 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 amiin.
Kenn mënul kenn mënul dëkk ci lu baax parce que duñu ay wàllu yu duñu ay xut bu samaan. Ay nit kese lañ, dañuy def yëfi nit di juum. Mais juum boobu suñu diggante ak suñu borom la, moom Yàlla nañu ko jéggal. Mais suñu diggante ak suñu moroom nañ moytu lu ñaaw di ci am, ay jëflante yu ñaaw, ay wax yu ñaaw.
Amiin ya rabbal alamin, allahumma amiin. Amiin, amiin ya rabbi.
Nit ñi dox lu ñaaw bëgg tas diggante yi, Yàlla na Yàlla gàkk dindi seen doole ba duñ ko amati.
Amiin ya rabbi.
Yàlla def tawféex ci réew mi. Mais Mor, ma lay wax ni daal xam naa ne suba bu dee di nga live dinaa dugg nag ñu commencé toj làmb ji.
Mais dama laa.
Mais Modou Mbaye.
Omar Bao.
Waaw, bëgg naa nga may ma une minute rek bala ngaa dem.
Bisimilah.
Waaw, man dama la bëgg xamal ni rek yow li nga def nga war a def, parce que tamit luñ ci mën a wax mbër yi niñ amee ñu leen di bëggee, yow tamit noonu ngay amee ñu lay bëggee, parce que tamit luñ ci mënti wax mooy journaliste yi nga xam ne ñoom ñoo bees ci làmb, Modou Mbaye ci yow la ñu xool.
Dëgg la.
Te bu ñu xool ci yow rek pour man lu rafet nga war di def, nga xam ne ñoom dañ ciy mën a topp sa gannaaw di ko def, parce que tamit Père Bécaye noonu la fi nekkee woon, te yow loolu tamit mooy sa rôle.
Nañ war a def. Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, te sa rôle tamit buñ gisee nga koy doxalee nii de, ñun dañ ciy kontaan parce que yow waroo def lu safaanook li nga def. Yow li nga def rek nga war a def.
Dëgg la.
Mais nag li nga def na ci ñëpp yeneen journalistes yi jàngee parce que yow foofu nga toll, icône nga ci ñoom. Waaw, buñ ko defee rek làmb ji dox, làmb ji daal bu ñëpp nekkee ci jàmm, Modou Mbaye, ñun ñëpp dañu kontaan.
Bilaay dëgg la.
Di la wax ne Yàlla na nga am jàmm. Waaw.
Amiin, Yàlla nañ ko bokk.
Yàlla na nga fa àgg parce que lu rafet moom lu rafet rek ko koy fay.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla def jàmm. Mor, xam naa tumaroo ñu ma ñëw ñu yëngal.
Moomoo léegi bala ngaa wàcc, Abou Ndiassé mi dama bëgg nga nuyu ko léegi, su ko defee ma yeewi la.
Waaw.
Incha Allah ma invité la ñu def benn live boo xam ne dañ ci yaatal lu bare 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 bare.
Mor Kassé, Abou Ndiassé dafa bëre ak Pam Ndoye.
Lay ndeysaan.
Ñu ba mu bëre ak Pam Ndoye, Pam Ndoye daan ko, ma xëy la lendemain def bantamba ne Abou Ndiassé am nga taxawaayu mbër, am nga lépp, mais mënoo bëre. Ma wax ko carrément ci télé bi, wax ko wax ko wax ko ne ko da ngay dem nga ut yokk sa bëre, nga dem def li nga war a def parce que yow champion nga. Ay nit yu bëri dem ci moom ne ko ndax dégg nga li la Modou Mbaye wax. Ah, Abou Ndiassé ne leen kooku sama xarit la. Te kooku bu waxee loolu moom moo ko war a wax. Loolu noonu bi moom waxuma ko de, après dama ko dégg. Bi ma ko déggee ci laa bokk bu fekkoon na ma jàpp ko, mais dafa bokk ci li gën a tax ma jàpp ko. Ma xam ni il a un esprit sportif.
Kon nangu ak
Ba pare ma lay seere ci moom, góor Yàlla dëgg mooy Abou Ndiassé, nit ku baax, nit ku rafet xol.
Wallaay dëgg la de.
Waaw, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, Yàlla sàmm ko, defal ko tawféex.
Modou.
Waaw.
Doguma la de, xam nga li ñuy wax fekke noppim néew rek ko man bu dee ko baax nga.
Siteu am na problème, Balla Gaye 2 lay bëreel de, amul yooyu de.
Yow xam nga yow bii di yooyu yow rek leer rek yow. Abu Ndiassé Abu Ndiassé mi nga bàyyee
Balla Gaye ngi noonu, Balla Gaye ngi noonu du dem unisex, Balla Gaye ngi noonu du dem unisex.
Waaye ba nga nu fa fekk ñuy liggéey, ñun dawuñu loolu. Mais Mor, daa am lu ma bëgg a wax rek ci Abou Ndiassé parce que tamit ñun ñëpp ñoo yarandoo dëkk. Mais Modou Mbaye, booy wut ko am liberté jàmm gën koo xam ni ñëpp la mën a àndal, moo ngi noonu taxaw. Abou Ndiassé.
Dëgg la. Dëgg la.
Di dem leen tey ñëpp, di dikk leen tey ñëpp, te ku ci nekk fi nga taxaw def lu dul yoon, ñeme naa taxaw wax la dëgg.
Dëgg la.
Loolu nag kuy ànd ak ay nit te ñeme loolu mooy da ngaa dëggu, daa am foo féetale sa bopp. Parce que àdduna gis nga fii kenn moom fi kenn, ñun ñëpp Yàlla suñu borom moo ñu fi sàkk indi ñu fi, te kenn ku nekk la ngay dunde sa kër yaa koy liggéey.
Dëgg la.
Waaw, dama ko wax benn jour fora, man leen man de géwal laa, waaye ba ma xamee ni li may dunde maa koy liggéeyal sama bopp. Tey lu Yàlla di may rus naa koo ñaan góor, ba tey amul góor bu may neexal, waaye Abou Ndiassé mi xam naa ci moom dëggu, xam naa ci moom boole, xam naa ci moom jàmm gën ñëpp ku ci nekk.